As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi ci Pango Fasalu Ahla Zikri, seen mbokk la Sëriñ Fallou Mbacké moo leen di nuyu, di leen siyaare fii ci Touba Maroc, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi Sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom guddalaw fanam te yokku ko kattan ak man ba naa li mi liggéey yi ma am ci liggéeyal sëriñ bi suñu borom mottali ko. Di nuyu Sëriñ Mourtala Abdou Samad moom itam di ko siyaare bu baax a baax a baax. Xam naa kon mbokk yi bu ko defee ñi ñëwaat ci bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen mooy di jàngalante ak nafarante téere bi ñu tuddee al Muwatta, te ki ko taalif di al imam Malik mi nga xamee ne ci ngiram moom la ñuy sukkandiku. Mu mel ne xëy na ñu ngi jégalu baax a baax ci des fois darsu bi ñàkk mi ñàkk am, ndax day mel ne li nga xam ne moom lañ dëppoo mooy dafa war di am talaata gu jot ak àjjuma gu jot, waaye daanaka lu ci bëri bëri damay fekk ci ay yitte yoo xam ne xëy na mooy tax comme njàng mi yu mel noonu, ni nga ko xamee rek dañoo bokk nekk fii di jàng, moo tax daanaka saa bu amul rek ngànt moom moo koy waral, waaye du ne dañ koy yëg bañ koo def ci lu dul benn ngànt, loolu moom mosul am. Te incha allahu taala danañ fexe ba saa li fekk ñu ngi koy man daal moom danañ fexe ba di ko jàllale bu neex Yàlla. Kon tey bu ko defee rek ñu war a tàmbalee ci baabu al wuduu min al mazi. Kon tey fi ñu war a tàmbalee mooy al wuduu min al mazi, maanaam mazi bu ñu ko waxee ndox la mu weex moo xam ne day génn. Moom li koy génne mooy bu fekkee da ngay xalaat jigéen wala nga koy wala ngay jonjoog moom ci yaram wala yu mel noonu, loolu moo ko baaxoo di génne. Moom ndox la mu weex moo xam ne day tal. Bu fekkee nag mani yu nag moom ni nga xamee moom la plupart rapport moom moo koy génne, te moom buy génne day jiñu. Léegi nag mani yu bu génnee ci doomu aadama lan moo ci war, loolu la bëgg a beral ab buntu. Mu tàmbale ko ci wax ne xaddasani Yaxya an Malik an Abi Nadr mawla Omar ibn Ubaydillah an Suleyman ibn Yasaar an al-Miqdaad ibn Aswad anna Ali ibn Abi Talib amarahu an yas'ala lahu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an rajul ida dana min ahlihi fa xaraja minhu al-madyu maada alayhi. Xadis bi ni nga ko xamee, xaddasani ki ngay wax mooy Ubaydullahi, moo wax ne Yaxya nettali na ko, mu jëlee ci Imam Malik, mu jëlee ci Abu Nadr. Abu Nadr turam moo nekkoon Salim ibn Umayya, moom nag mawla la ci giir Quraysh. Kon Omar ibn Ubaydillah moom noonu moom moo ko maanaam ab goreelam la, te moom ab Qurayshi la, kon mawla la ci giir Quraysh. Moom nag fiqa la goo xamee ne war a xam-xam yëpp dëkkoon nañ, d'accord nañu fiqa la, ndax mboolem kutubu xadis yi génn nañ xadisam. Moom nettali na jëlee ci Anas ibn Malik ak Saib ibn Yazid ak mbooloo ci saxaaba yi. Imam Malik nettali jëlee ci moom ak Lays ibn Saad ak ñaari Sufyaan yi, mooy Sufyaan Sawri ak Sufyaan ibn Uyayna. Mi ngi fi jógee année 129 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Mu jëlee ko ci Suleymaan ibn Yasaar. Suleymaan ibn Yasaar moom it jàppal ne bokk na ci ñi tuddee al fuqahaa sab'a, maanaam juróom-ñaari wala xam-xam yu mag yooyu nga xam ne nekkoon ca Madina, bokkoon benn jamono di ay taabiina, ñëpp d'accord seenu xam-xam bu rafet, ñu daan fatwa ci loo xam ne saxaaba yi ñu ngi dund. Moom Suleymaan ibn Yasaar mi kenn la ca ñooña. Moom nag année bi fi jógee dañ cee wuute ndax wax yi daf cee xaw a bëri. Am na ñu wax ne mi ngi fi jógee 104 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ñoo xam ne mi ngi fi jógee ci année 100 bi ci gàddaay gi, am ñu wax ne lu ko jiitu la fi jógee, xëy na wuute daf cee bëri. Kon mu jëlee ko Suleymaan ibn Yasaar, mu jëlee ko ci Miqdaad ibn al-Aswad. Miqdaad ibn al-Aswad nag moom jàppal ne ab saxaabi la bu siiw boo xamee ne mboolem xare yi teewe na ko ànd ak Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci xare Badar wax nañ ne moom rek moo fa nekkoon ab gawar, maanaam ku war fas, mook Zubayr ibn al-Awwam, ñoom ñaar ñoo ca waroon fas ca xare Badar. Bala am ñoo xam ne sax moom rek moo fa yoroon fas, moom Miqdaad mii rek. Kon moom saxaabi la boo xam ne bokk na ci ponkali saxaaba yi. Moo wax ne kon Suleymaan ibn Yasaar mi ngi ko jëlee ci Miqdaad ibn Aswad. Asar bi nag boo xoolee dafa am inqitaa, maanaam dagg-dagg bu ci am, ndax Suleymaan ibn Yasaar moom fekku fi Miqdaad ibn Aswad, ndax Miqdaad ibn Aswad ci loo xam ne waroo xam ne dëppoo nañ ci mi ngi fi jógee ci année 33 ci gàddaay gi, maanaam 33 ci gàddaay gi la fi jóge. Te Suleymaan ibn Yasaar mii moom mi ngi gane àdduna 34 ci gàddaay gi, nga xam ne kon bi Miqdaad faatu ba ca déwén sa moom lay gane àdduna. Kon asar bi wala isnaad bi nii am na inqitaa gu ci am, waaye nag teewul xam nañ ki dox seen diggante, ndax ki dox seen diggante mooy Abdullah ibn Abbas. Ndax li ko waral mooy Muslim nettali na ko bi isnaadihi, mu jële ba egsi ci Suleymaan ibn Yasaar, mu jëlee ko ci Abdullahi ibn Abbas. Kon jàppal ne ki dox ci diggante Suleymaan ibn Yasaar mooy Abdullah ibn Abbas. Bu fekkee Abdullah ibn Abbas moom Suleymaan ibn Yasaar fekk na ko fi, dégg na ci moom lu bëree bëree bëri. Léegi kon mu jëlee ko ci Miqdaad ibn Aswad, moo xam ne Seydina Ali ibn Abi Talib moom xam nañ ko, mooy ñeenteelu ñuy tuddee al xulafaa rashidun. Daf ko mos a digal, ma Seydina Ali dafa mos a digal Miqdaad moomu, digal ko mu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maanaam bu fekkee nit ki dafa jege waa këram, ahlahu boobu mu fi jege soxnaam, maanaam bu fekkee nit ki dafa jege soxnaam ba masiw génn ci moom, lan moo koy war? Maanaam nit ki bu fekkee ne dafa nekk soxnaam, jege ko di bànneexu ci moom ak yu mel noonu ba masiw génn ci moom, lan moo ci war? Loolu la Seydina Ali yu digal Miqdaad ibnu Aswad mu rak koy laaj Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu am na ci yeneen asar yoo xam ne day ñëw di wane ne ka nga xam ne moom Seydina Ali digaloon mu laaj ko mooy Ammaar ibnu Yaasir. Yooyu ñëw ne ci asar yoo xam ne yu wér a wér la, waaye ni ko war a xam ne di dëppale rek mooy ne ñoom ñaar ñëpp la ko digaloon. Te bal am na ci sax ci ay riwaayaat yoo xam ne noonu la gën a leere, mooy ñoom ñaar, maanaam ñoom ñett boog, mooy Miqdaad ibnu Aswad mii nii ak Ammaar ibnu Yaasir ak Seydina Ali dañ doon muzaakara, maanaam di waxtaan ci xam-xam ba egsi ci masiyu. Ci la Seydina Ali wane na man kat maanaam nit laa koo xam ne ba damay génne masiyu lu bëree bëri, maanaam kuntu rajulan mazzaan, maanaam damay génne masiyu lu bëree bëri, noonu la ko waxee. Daal leen digal ne ñoom ñaar ne leen laajal leen ma yéen salama ba xam loolu lan moo ca war. Mu tekki qaala Ali fa inna indi ibnata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ana astaxyi an asalahu. Waaw, Seydina Ali daf cee teg daan ne maanaam man li tax mënuma koo laaj yéen salama mooy doomam ji nga xamee ne moo nekk ci man, te mooy Sayyidatuna Fatima. Ndax ngeen nga xamee Sayyidatuna Fatima di doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Ali moom moo ko yoroon. Maa yor gi mu ko mu nekk soxnaam nag day tax kon muy rusa laaj yéen salam lu jëm ci wàllum ay bànneexu ci jigéen yu mel noonu ngir xàqi doomam ji nga xam ne moo nekk ci moom. Loolu nag boo xoolee makaarimu axlaq dëgg la, moo tax war a xam di wane ne maanaam nit ki duñ bëgg ci moom muy waxtaan ay maanaam way jur soxnaam ak ay magam yu mel noonu lu jëm ci ay mbirum bànneexu ci jigéen yu mel noonu. Kon ngir Seydina Ali kersa googu, ngir bàyyi xel doomam yi nga xam ne doomu yi nga xam ne moo nekk ci moom, moo tax mu rusa laaj Yonent bi sallallahu lu jëm ci mbirum bànneexu ci jigéen yu mel noonu. Moo tax mu ne leen kon dama ko rusa laaj ngir doomam ji, moo tax kon yéen laajal leen ma ko. Qaala al-Miqdaad fa sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an dalika fa qaal ida wajada dalika ahadukum falyandax farjahu bilma walyatawadda wudu'ahu lisalaati. Miqdaad ibn Aswad nee na ma laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo xoolee Miqdaad moom moo laaj, kon Miqdaad moom moo laaj. Kon yeneen riwaayaat yi nga xam day ñëw di wane Seydina Ali moom moo laaj, wala ñu ne Ammaar ibn Yaasir moom moo laaj, loolu majaas la. Bu fekkee dañ ko askan ci Seydina Ali, jàppal ndax ñu koy askan ci moom mooy ne moo digal ñu laaj, ñu laaj koy laaj, moo digal ne ñu laaj koy laaj, ndax moo wax Miqdaad wala moo Ammaar ne ko laajal leen ma yéen sama ci loolu noonu. Bu fekkee Ammaar ibn Yaasir ca dëgg-dëgg li war a xaw mu lëngal mooy ne moom laaju ko. Kon bu fekkee dañ ko askan ci moom, moom it majaas la. Xëy na bëggoon nag ko laaj, demoon na ngir laaj ko, waaye ki nga xam ne mooy jonjoo laaj bi moom mooy Miqdaad ibnil Aswad. Léegi nag bi mu laaj yéen salam laaj ko loolu, lan mooy àtteeb koo xam ne dafa génne masiyu? Léegi nag bi ko Miqdaad ibn Aswad daal di laajee, yéen salam daal ne kenn ci yéen bu fekkee dafa gis loolu muy masiyu na raxas sakaram. Baatu fal yandax gi noonu la ko Yaxya nettalee, muy fal yandax. Yandax li muy firi mooy wis, donte baatum nadxu ci arab léeg lañ koy wax jublu ci wis, maanaam mooy nga wis wis yaa xam ne xam ngeen ko, mooy jël ay ndox rek yu tuuti daal di wis yére bi. Léeg-léeg dañ koy wax daal ci jublu raxas, waaye fii li ñu jublu mooy raxas. Ndax li ko waral mooy am na ci ñu bëri bëri ñu nettali Muwatta ñoo xam ne baatu fal yaghsil moom lañ utilisé, bal ñooñu ñoo gën a bëri, ndax loolu ngay fekk ci Muwatta bi Ibnu Wahb ak Muwatta bu Alqanabi ak Muwatta bu Ibnu Bukayri ak mbooloo. Kon baatu fal yaghsil ni ko mbooloo bi nettalee, loolu mooy jubluwaay bi ci xadis bi nii. Kon xataa bu fekkee fal yandax lañ ko nettali it, xamal ne lañ ci jublu mooy baatu fal yaxsil gi, maanaam raxas lañ ci jublu, maanaam jubluñ ci wis. Kon kenn jël bu fekkee dafa génn masiyu na raxas sa kanam.
Na raxas sàkkaram te jàpp jàppum julli, maanaam na raxas sàkkaram te xam ne njàppam yàqu na. Bu fekkee ne daa bëgg a julli masala li mel noonu, na jàppuwaat, kon njàppam yàqu na. Léegi nag pour ahkaam yi nga xam ne moo ay ci masiw, jàppal ne war a xam yépp d'accord nañ ci ne masiw day yàq njàpp. Loolu moom jàppal ne ijmaa la, kenn wutuwu ci. Naka noonu da ñëpp d'accord nañ ci ne njàpp rek lay waral, waaye du waral sangu farata comme maniyu. Loolu it jàppal ne war a xam yépp d'accord nañ ci. Am na ci nag ñoo xam ne maanaam dañoo jàdd, maanaam charge lañ, maanaam ñoo xam ne dañoo wax ne masiw day waral moom jëmmi masiw day waral njàpp, fekk loolu njuumte la, ndax dañuy sukkandiku ci zaahiru xadis bi li mu wax ne na jàpp jàppum julli. Boo demee ci Buxaari yi am na ci riwaaya boo xam dafa ñëwee tawadda waxsil zakarak, mooy jàppal te raxas zakara. Ñoom ñu ne jëmmi masiw képp day waral njàpp, maanaam saa boo génnee masiw doonte soxla am njàpp da ngaa war dem jàpp ji, fekk loolu njuumte la. Waaye li ñu bëgg wax rek maanaam mooy ne bu fekkoon yore nga njàpp, njàpp ma yàqu na, nga xam ne ko day mel ne kon koo xam ne gaanuwaay muy tuur noonu dafa génn ci moom, njàppam yàqu na. Léegi nag kenn du ko forcé ci ne faaw da ngay jàpp, waaye masala bu fekkee waxtu julli jot na wala boobu mu bëgg a def loo xam ne jàpp mënu caa ñàkk, day war mu daal di dem jàpp ji. Loolu mooy li nga xam ne moom la moo wér te jumhur ci loolu lañ jàpp. Léegi nag mu des ndax mas yu bu génnee ci nit ki kooko day war mu raxas sàkkaram sépp, wala boog laa daaxee mu raxas sàkkara sépp, mën naa raxas rek li nga xam ne mooy maxraj, maanaam muy génn waay bi, wala boog fi nga xam ne fi la takk. Li nga xam ne moo siiw ci mazhab Imam Malik, donte am na ñaari wax yu ci nekk, mooy ne li siiw mooy ne day raxas sàkkaram sépp. Kon nit ki bu fekkee dafa génne mas yu, du yem rek sax raxas bopp sàkkara, waaye sàkkaram sépp daf ko war a raxas. Loolu mooy li siiw ci mazhab Imam Malik. Am na nag ci mazhab bi ñu wax ne du war mu raxas sàkkaram sépp, waaye day raxas rek li nga xam ne mooy génnewaay bi, comme bu fekkoon am tuur ndox dafa génn ci moom. Wax ju ñaar yooyu la jàpp ne mooy mazhabu jumhur. Kon jumhur ñoo dañoo jàpp ne du war nga raxas sàkkara sépp, waaye li nga xam ne ci la tax rek moom nga war raxas, comme gaanuwaay bu fekkoon dafa génn ci yow. Bu fekkee ne mazhab bi dalil bi ñu sukkandikoo ba tax ñu ne sàkkara yi nga ko raxas mooy li mu wax ne fal yandax farjahu, wala boog boo demee ci Buxaari li wax ne waxsil zakarak. Ñu ne baatu az zakar wala baatu farj gi maanaam xaqiiqa la ci sàkkara si lépp. Kon ñoom dañoo sukkandiku ci xaqiiqa la lafzu bi ni mu ñëwee rek ñu jàppee ko noonu, xam ko da ngaa war a raxas sa zakara sépp. Bu fekkee ne jumhur la woon, dañoo xool maxnaa mi nga xam ne moo tax nga war a raxas sàkkara, maxnaa mi mooy sobe si génn ci yow. Kon nag sobe si kon fépp foo xam ne laalu ko kon day war a ne kon juru nga koy raxas. Bu fekkee comme masa bi ñu wax ne day war nga raxas sa sàkkara sépp, ñoom day daal di wutuwaat seen biir kii, maanaam loolu tax ngay raxas sàkkara sépp. Am ñu ne loolu taxabul la. Taxabul bu ñu ko waxee maanaam mooy loo xam ne ñu ko digal te xamuñ xella bi, maanaam xella ban xella moo tax ñu war a raxas sàkkara sépp noonu. Nga xam ne ko yooyu jamono kon day war mu ànd ak yéene, kon boo koy raxas faaw da ngaa war a yéene. Loolu jàppal ne mooy masuut ci masa bi ba léegi ñoom dañoo wane ne ndigal gi foofu taxabul la, kon boo koy raxas faaw day ànd ak yéene. Boo demee ca Muxtasar bu Seex Xalil tuddoon na xilaaf googu noonu. Am ñu ne maanaam li ko waral rek maanaam mooy ne mas yu buy génn bànneex moom moo ko baaxoo génne, kon ko day xaw a nuroog mani yu bànneex boobu nag day bàyyi day daal di jógee ca fa sàkkara di saxe, moo tax kon ñu bëgg nga raxas sàkkara sépp. Kon binaan ala zalika kon laa daaxiya ci yéene, ndax xam nañu xel bi, kon raxas gi rek mën naa bañ a ànd ak yéene. Waaye xanaa iti daal li nga xam ne moom la jumhur wax daal mooy ne raxas sàkkara sépp moom nekkul loo xam ne lu war lay doon. Léegi nag mas yu ba léegi comme ni waxee ne fal yandax farjahu bil ma, comme war a xam ci lañ déggee ne kon mas yu bu génnee, mas yu lay wax bu génnee faaw kooko ci ndox la koy dindee, waaye mënee su ko dindee ci ay doj wala yu mel noonu. Waaye li ñu tuddee istijmar loolu du doy ci mas yu. Kon mas yu saa bu génnee ci nit ki de faaw ndox la koy dindee. Loolu jàppal ne mooy mazhabu jumhur, wala boog mooy mazhabu imam Malik, mooy mazhabu imam Malik. Ndax boo demee ci mazhabu Ash-Shafi'i ku mel an-Nawawi ba mu demee ca Sharh Muslim moom dafa lëngal wax jooju noonu, mooy ne maanaam faaw ndox lañ koy dindee ngir sukkandiku ci zahiru hadis bi. Waaye day mel ne ci yeneen téere mi dafa gën a lëngal ne maanaam mook gaanuwaay ñooyam, mook gaanuwaay ñooyam, kon mënees na ko dina leneen lu bokkut ak ndox. Kon xëy na kon tudd gi mu tudd ndox benn day war na ne maanaam loolu mooy lañ sopp, wala boo dafa génn maxraj al ghalib. Loolu nag mooy li wér ca mazhabu ash-Shafi'i. Kon war a xam dañ cee wute, bu fekkee mazhabu Maalik day jàpp ne faaw ndox lañ ko koy dindee, bu fekkee mazhabu Shafi'i nag ñoom ñu jàpp ne mënees na ko dindee leneen lu bokkut ak ndox, ndax ñoom dañ ko yemaleeg ak tuur ndox rek. Kon ñu jàllaat ci xadis bi nga xam ne moom moo tege, moo wax ne wa haddathani an Malik an Yazid ibn Aslam an abihi anna Umar ibn al-Khattab qala inni la ajiduhu yanxadiru minni mithla al-khurayza Fa ida wajada dalika ahadukum falyaghsil zakarahu walyatawadda wudu'ahu lissalaati, yaani almaziya. Xadis bi Imaam Maalik mi ngi ko jëlee ci Zayd ibni Aslama, moom romb nañ ko ay yoon, mu jëlee ko ci baayam. Baayam kon mooy Aslam, Aslam al Adawi. Moom nag mawlaa la woon ci Omar, maanaam Seydina Omar moom moo ko goreel, moo ko jëndoon ginnaaw mu daal koy goreel, mu nekk mawlaam. Moom nag siqa la boo xam ne moom it kuñ nangu xadisam la. Moom nag muxadram la. Bu ñu nee muxadram, maanaam mooy koo xam ne fekk na fi yéen salama, waaye nag maanaam jamono yooyu tuubutoon, maanaam nekkuloon ab jullit, ginnaawam lay doog a tuub, ñu leen tuddee taabi'iyun boo xam ne muxadram la. Doonte sax ku mel ne Ibnu Manda am na xadis bu mu nettali boo xam ne day war a ne moom mii nii fekk na fi yéen salama te jamono yooyu tuuboon na, ndax mi ngi naan mas na ànd ak yéen salama cib tukki. Waaye loolu alxaafis Ibn Xajar ci al isaaba daf koo inkaar, wane ne li nga xam ne mooy maaruf, maanaam mooy li wér ne moom mii nii mi ngi tuub ci ginnaaw yéen salama, ci la ko Seydina Omar daal di jënd, daal koy goreel, mu daal di nekk jullit. Moom Aslam moomu noonu kon mawlaa la woon ci Seydina Omar. Aslam mii nag moom moo nettali ci Seydina Omar ibnul Xataab, moo wax ne Seydina Omar di wax ne inni la ajiduhu yanxadiru minni misla al xurayza, mazyu lay wax, ndax mi ngi koy teg di wax ne yaani al mazya, kon damir bi inni la ajiduhu mazyu la ci jublu. Da wax ne maanaam maa ngi koy yëg muy génn ci man di martaniku comme ni per, xurayza mooy per, ab per di martanikoo, maanaam mi ngi génn ci man ma koy yëg comme ab per ni muy martanikoo. Mu tekki ne kenn ci yéen bu ko yëgee, maanaam bu génnee ci moom rek na raxas sàkkaram. Boo xoolee fal yaxsil zakarahu, tey na jàpp njàppum julli. Kon asaru Seydina Omar bi moom day ñëw rek di gën a dëggal li nga xam ne moo romb ci xadis bële. Imam Malik lu ci ëpp buy jàngat ko masaayil yi, bu génnee li nga xam ne mooy ahadis yi ci ñëw jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day indi asar yi nga xam ne mooy jóge ci saxaaba yi ak taabi'iin yi ci ginnaawam. Loolu li mu lay gën a wax rek mooy ne du la xamal ne kon xadis yi la nga jàngoon nekkul loo xam dañ koo folli, maanaam nekkul mansuux. Ndax fekkoon mansuux la, saxaaba yi ci ginnaaw salama duñ ko jëfandikoo. Waaye maadaama saxaaba yi ginnaaw salama ñi ngi continuer di fatwa boo xam ne day dëppoonte ak xadis bi le, kon xadis bi le xamal ne kon gayru mansuux ba léegi, kon mi ngi des di exister. Loolu rek la bëgg a jàngale. Moo tax mu indi asar Sidna Omar bi, waaye fekk xam nga la nga xam ne mooy xujja mooy xadis bi nga xam ne moom la njëkk a nettali, mu jëlee ko yéen salama, mu leer naññi, mooy na raxas sàkkaram te jàpp njàppum julli. Mu teg ci wa haddathana an Malik an Zayd ibn Aslama ba léegi an Jundub mawla Abdillahi ibn Ayyash annahu qaala sa'altu Abdallahi ibn Umar an al-mazyi fa qaala ida wajadtahu faghsil farjak wa tawadda wudu'aka lis-salaati. Fi ne boo xool daanaka benn la. Jundub mi dafa laaj Abdullah ibn Umar, moom ab saxaabi la, ne ko da ko laaj atteb masyu, mu ne ko boo ko gisee na nga raxas sa sàkkara te jàpp jàppum julli. Kon boo xool lépp rek maanaam benn la. Taxawoon nañ nag ci wuti yi nga xam ne moo am ci naka la ñuy déggee comme jëmmi xadis bi ci ñëw. Mu jàll ci buntu bi teg moo wax ne ar ruxsatu fi tarkil wudu'i min al masi, maanaam bu fekkee masi day génn ci anam goo xam ne nekkul anam bu wér, maanaam bu yooyu jamono du waral njàpp ci mazhab Imam Malik, moo tax mu daal koy beral buntu ngir bëgg koo leeral. Mu wax ci ne wa haddasani Yaxya an Malik an Yaxya ibni Saïd al Ansari, moom xam nañ ko, an Saïd ibn al Musayyib annahu samihahu wa rajulun yasaluhu fa qaala inni la ajidu al balala wa ana usalli afa ansarif, fa qaala lahu Saïd law saala ala faxdi man saraftu hatta aqdiya salaati. Xadis bi Imam Malik mi ngi ko jël Yaxya ibnu Saïd, mu wax ne am na benn waay bu masa laaj Saïd, daa benn waay boo xam ne dafa doon laaj Saïd te fekk Yaxya mii boobu ma nga foon di ko dégg. Mu laaj ko ne ko maanaam moom maanaam day julli di yëg ne am na tooy tooy yi génn ci moom. Fii boo xoolee fii balal rek la tudd, balal mooy tooy tooy, waxul mas yu la wala boo gaanuwaay la wala lu mu doon. Doon Imam Malik moom da koo aj ci mas yu moo tax muy wax. Waaye li mu laaj Saïd rek mooy ne maanaam day julli ba ci biir mu yëg ne am nay toq toq yi génn ci moom. Loolu lu bëree bëri gars yi dañ koy laaj. Am na ko danaan la man damay seetlu mooy julli daal daa may toq toq yi génn ci moom. Waa ji day mel loolu laaj Saïd ibnul Musayyib. Léegi mu laaj ko ndax maanaam boobaa yooyu jamono day dagg julli wala déet. Saïd daal koy toon daan ne ko man de bu fekkoon man la, maanaam buy génne donte day yol ba ci samay lupp, parce que maanaam samay poj di wàcc, du tax ma dagg julli ga. Léegi nag asar bi moom boo xoolee noonu rek la ñëwee, leeral luñ ba xam tooy tooy lañ jublu ndax masi lañ jublu wala déet, ak it ndax loolu day loo xam ne daf koo takkoo ba tax mu xamal ko ne masalan donte day yol sax jërul muy ngay dagg julli ga, Wala boog nekkul woon daf koo tax ko benn yoon la ko dal, loolu lépp leerul. Waaye Imam Malik moom li nga xam ne noonu la déggee asar bi nii mooy ne maanaam masiyu la doon laaj, masiyu moo tax mu boo xoolee bunt bi al ruxsatu fi tarkil wudu'i minal masi, kon masiyu la waa ji doon laaj muy benn. Ñaare bi Imam Malik dafa jàpp ne maanaam ki doon laaj loolu day njokkale moo xam ne daf ko dal, maanaam masiyu ma nekkul ne benn yoon lay génn lu mel noonu, waaye day loo xam ne da génn ci anam goo xam ne du anamuk wér, du anamuk wér. Moo tax mës Imam Malik kon ci tënk mooy ne bu fekkee njokkale te bu ñee njokkale moo xam ne njokkale masiyu wala muy njokkale gaar wala njokkale gu mën a doon, bu fekkee day génn ci anam goo xam du anamuk wér, maanaam day génn ci loo xam ne feebar moom moo ko waral, maanaam day génn ci lu sa sago, yooyu jamono loola du waral njàpp. Nga xam ne kon waxataa bu la fekkoon ci julli ngay julli gaanuwaay bi di génn wala masi bi di génn ci biir julli, julli googu doo ko dagg ndax julli googa baax na, da ngay continuer julli ga. Kon asaru Saxiid ibn Musayyib bi Imam Malik noonu la ko déggee, te itam noonu la ko tafsiree. Donte nag xëy na bu fekkee dugg ko ci biir julli gi, bu la dalee liñ bëgg mooy nga raxas sa yére, loolu lañ sopp. Waaye nag bu la fekkee ci biir julli ga moom suñu dagg julli ga ndax loola du yàq njàpp. Kon waroo xam dañoo wutee ci jëmmi njokkale, moo xam day njokkale masiyu wala mu njokkale gën a njokkale, ndax day yàq njàpp wala déet. Li nga xam ne mooy mazhab Imam Malik mooy ne njokkale du yàq njàpp, loolu jàpp ne mooy mazhab Imam Malik. Waaye nag daf cee wuuteeg mazhabu Shafii ak mazhabu Abi Hanifa. Ñoom dañoo jàpp ne nit ki bu fekkee am njokkale dafa takkoog moom, kooku julli gune war na koo jàppal, maanaam julli gune war naa jàpp. Masalan bu fekkee ci bis dafa war naa jàpp daal di dem julli ji, léegi bu jàppoon ba àggal nag ginnaaw ba sama si di génn, yooyu jëm du yàq njàpp, waaye nag war naa jàpp moom. Bu gee jotee war naa jàppaat dem julli ji. Loolu mooy mazhabu war a xam-xam yooyu muy Shafii, Abu Hanifa. A fekkee Malik moom day wane ne maanaam jëmmi njàpp ci boppam la du waral, nga xam ne kon kooku waxtu julli bu jot rek mën naa dem julli ji, laa daaxee muy jàpp. Loolu mooy mazhabu Imam Malik. Donte ñoom dañuy teqalewaat ginnaaw ba ñu wax ne bu fekkee day njokkale moo xam ne moom daa taxaw moom carrément, nga xam ne toujours mi ngi taxaw moom, nga xam ne moom du dagg benn yoon, bu fekkee loolu moom kooku waxataa njàpp sax duñ ko sopp ci moom, waxataa njàpp duñ ko sopp ci moom. Moom gee bu jotee nii rek mën naa taxaw daal di julli, wala moom timis ginnaaw bu gee jotee mu taxaw julli, ginnaaw bu suba jotee mu taxaw julli. Bu fekkee ne day koo xam ne maanaam taxawutoog moom lépp ci jamono ja, lépp ci jamono ja, waaye daal li ëpp ci jamono la taxaw moom, li ëpp ci jamono la taxaw moom, kooku dañuy sopp muy jàpp moom, maanaam dañuy bëgg julli gi mu daal koy jàppal. Donte ak sopp doon dong lay doon, bal dañ koy tënk sax mu bayee tiis ci moom, ndax waaye fekkee day tiis ci moom it laa daax ya muy jàpp bu ko neexee. Bu fekkee ne la gën a néew ci jamono la taxaw moom nag, yooyu jamono li wér ci mësta bi mooy ne yooyu jamono moom day yàq njàpp. Boo demee caqantal bi mu wax ne moom ngay fekk ca Muxtasar fi Xalil, donte am na ci mësta bi lu mel ne madrasa bi ñu tuddee al Baghdadiya ci mësta bi, ñoom lay wane njokkale moom du yàq njàpp mutlaqan, donte li gën a néew jamono la taxaw yow, waaye dañ koy sopp rek. Loolu may rëyu malikiyatul Baghdad, comme ni ngeen ko xamee mësta Malik daa am ay madaris, am na madrasa al madaniya muy waa Madina, doo ngay Malik fa nekkoon. Am na madrasa al misriya comme ni ngeen ko xamee ñoom Ibnul Xaasim ñoom. Am na madrasa al baghdadiya ku mel ne ñoom Ismaïl, ku mel ne ñoom Abu Bakrin Abu Huri, ñoom Ibnul Xasaar, ñoom Abdul Wahab, nangam nangam. Ñooñu nag seen rëyu ci lii mooy ne njokkale moom du yàq njàpp mutlaqan. Waaye nag li nga xam ne mooy jumhur mazhab Imam Malik mooy ne njokkale teqantal bi mu la wax ni moom moo ci am. Kon asar boobu noonu Imam Malik déggee. Asar bi tey moo wax ne wa haddathani an Malik an Salt ibni Zubayd annahu qaala sa'altu Suleyman ibn Yasar an al-balal ajiduhu fa qaala indix wala indax ma taxta sawbika bil ma walhu anhu. Baatu indix wala indax li tax ma jàngee ko noonu mooy dañ cee wute. Daa am ñu wax ne fataa gi wérul, kasra gi moo wér, te ku mel an-Nawawi loolu la wax. Waaye am ñu jàpp ne it fataa gi sax moom moo gën a wér. Kon ñaar yëpp wér na xëy na, waaye daal lu mel ne xew day mel ne ñi nga xam ne ñooy gis ci wàllum loxo moom day wane kasra gi moom moo wér, mooy indix. Waaye nag li gën a siiw ci làmmiñ yi, li gën a sàmm mooy indax, mooy wisal. Waaye lu mel ne xew mooy wis rek, wis ci wolof. Xadis bi Imaam Maalik mi ngi ko jëlee ci Salt ibn Zubayd, moom jàppal ne siqa la, al-Ajli nee na siqa la ak mbooloo. Nekk na jëlee ci Suleymaan ibn Yasaar mii nii ak ñeneen. Maalik nekk na jëlee ci moom ak Abdul Aziz ibn Abi Salamata. Kon Maalik dafa nekk di jëlee ci Salt moom noonu, mu wax ne laaj naa Suleymaan ibn Yasaar, moom romb nañ ko léegi ci ginnaaw. Da ko laaj moom itam maanaam tooy tooy yoo xam daf koy fekk ci tubayam. Daanaka boo xoolee la waa ji laajoon Saxiid, moom la Salt mi di laaj Suleymaan ibn Yasaar, maanaam koo xam ne day yëg ne daa may tooy tooy yuy génn ci moom, moo xam ne ko fekk ci yoon lu dul moom, loolu la ko laaj luy att bi.
Suleymaan ibn Yasaar daal koy toon daan ne ko maanaam da ngay wis rek sa ron yére, sa maanaam sa sawukaay la bëgg wax, te nga jëlale, maanaam bañ koo faale. Maa li mu wax mooy maanaam boo jàppoo bàggal da ngay jël ndox daal di wis sa maanaam sa suufu yére, maanaam sa sawukaay wala mel noonu, ngir lan? Ngir ne maanaam boo demee ba yëg ne ay tooy mi génn ci yow, wala boo gis ay tooy sa yére, nga jàpp ne maanaam ndox ma nga wisoon moom moo nekk nii. Maanaam noonu moo def ngir fàtte ko, ndax loolu dañuy wax ne ci seytaane lay jógee. Léegi ngir nga fàtte ko pexe moom nga mën a am, maanaam mooy da ngay wis sa ron yére, maanaam saa boo jàpp bàggal jël ndox daal di wis sa ron yére, maanaam sa sawukaay. Léegi nag bu fekkee da ngay jeñeer ne daa am ndox muy génn ci wala ngis ay tooy tooy, nga jàpp ne kon ndox moom la, daal koy jëlale. Boo demee ci Ibnu Maaja am na xadis boobu mi ngi ko nekk jëlee Abu Hurayra, moo xam ne yéen salaama nee na ida tawaddata fantadix, bu fekkee da ngaa jàpp na nga wis sa yére. Maanaam loolu dañ ciy jublu ngir maanaam dagg was maanaam jiixi jaaxal gi nga xam ne mooy dal ñenn ñi. Am na beneen xadis boo xam ne Ahmad nettali na ko ak Abu Dawud ak Nasaayi ak Ibnu Maaja, te Xaakim wéral na ko, jële ko ci Xakam Ibnu Sufyaan, waaye xadis boobu boo xoolee mursal la, moo xam ne yéen salama bu ma saane jàpp bàggal day jël ndox daal di wis ron yéreem ngir jéñ jiixi jaaxaa googu noonu. Kon képp koo xam ne dañ ko nattoo lu mel noonu, muy jeexi jaaxaa gu bëri bëri, loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo ko ci musal. Moo tax mu ne ko kon wisal sa ron yére te nga jëlale, maanaam te nga jëlale nga xam maanaam bu la dalatee bul ko faale. Mooy walha, walha mooy jëlale, maanaam nga bañ koo faale, laa tastaxil bihi, maanaam bu la dalee daal da ngay jàpp ne daal dara génn ci yow rek nga daal bàyyi noonu. Boo demee ca Istizkaar bu Ibnu Abdul Bar nee na Ibn Abi Zib nettali na ci Muwatta am, mu jëlee ci mbokkam al Muxira ibn Abdurahman, moo wax ne mas yu daan génn ci woon lu bëree bëree bëri. Nee na nga xam ne bis bi ne daana ci jàpp ay yoon, maanaam daana jàpp benn yoon, ñaar yoon, bu jàppoo mu génnaan, mu jàppaat nanga ba ñetti yoon. Nee mu laaj Rabiha ibn Abi Abdurahman, mooy Rabihatu Ru'yi, laaj ko luy àtte bi loolu, mu xamal ko ne loolu xaw ma luy àtte bi, waaye demal laaj Xaasim ibn Muhammad. Xaasim ibn Muhammad mii nag moom bokk na ci al-fuqahaa sab'a. Bi mu ko laajee nag mu laaj ne ko loolu ci seytaane lay bàyyi ko, léegi li saafara si mooy da nga koy jëllale, innama dalika min ash-shaytaan falhu anhu fa lahawtu anhu fanqata anni. Maanaam bi mu ne ko loolu seytaane lay bàyyi ko, léegi bu la dalee rek da nga koy bàyyi noonu, mel ne lu ko faaliwul. Neen ci laa ko tàmbali li ko def, yëg ne loolu dañ na ci man. Comme moo tax daanaka sax fi ne boo xoolee mësa bi loolu dañ cee mujjoo teg benn xaayida boo xam ne bu siiw la, mooy al mustankax, mooy képp koo xam daa baaxu daa tax ko sik sàkk, moo xam ci julli la wala ci njàpp lu mën a doon, dañ koy jéggal. Maanaam lépp luy sik sàkk rek boo xam ne def naa ko defuma ko, wala lii génn ndax lu mu doon nangam nangam, dañ naan ko maanaam jàppale dara génnul ci yow, nga daal di bàyyi noonu mu daal di sedd. Kon ki doon julli si sàkk ba xam ñaar rakka la julli ñett te mu taxaw moom, kooku saa bu julli rek lépp lu muy sikk sàkk na jàpp def na ko te dem, parce que loolu rek mooy saafara si. Kon koo xam ne daa taxoo am njokkale muy génn ci moom chaque jour, moo xam day masiyu wala muy gaare wala lu mën a doon, moom it nay jëlale ji bàyyi noonu rek te xam ne loolu du yàq am njàppoom bu fekkee daa jàpp bàggal. Kon day mel ne xëy na mënees naa taxaw lu foofu, ndax buntu waxoolee muy alwudu min al masi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.